Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaa jiite mbootaayu njaboot yi seeni mbokk ne ci kaso bi te ngeen jàpp ne politique moo leen fi yóbbu, ngeen tuddee leen détenu politique, di ñoo xam ne rawatina ñu ngi leen jàppoon ci manifestation yi fi amoon jamono yële ci mbiru Ousmane Sonko ak yooya. Ñaata njaboot ngeen, seen ñaata doomi mbokk, doom ak ay mbokk ñoo nekk ci kaso bi ci seen xayma, bala ñoo sori?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah waa RFM. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Déthié, maa ngi lay nuyu, di nuyu say naataango, di nuyu askanu Sénégal. Effectivement, comme ni nga ko waxee, man maay coordonnatrice su collectif des familles des détenus politiques. Li nga wax noonu la, ci contexte boobu lañ leen arrêté. Maintenant ñun nag suñu xayma fi mu toll nii, ñu ngi koy natable ci 1000 ba jéggi 1000, maanaam lu war a tolloog 1000 xale ak lu teg jàppoon nañ leen. Mais nag dañuy wax que ne par moment mu ngi am ay libération à compte-gouttes. Comme ñun nekkuñu au cœur de ce système judiciaire, mënuñu wax ak exactitude que ne effectif bi nii la toll, mu nekk ci lu ñuy tënk ci lu leer. Mais ci ay xayma, comme ni nga ko laajee, avoisiné woon na 1000 yi wala au-delà de 1000, mais en fonction de bàyyi yi ñuy bàyyi, mu ngi wàññeeku petit soit-il.
Waaw, semaine bi gis nañ sax am na ñu bàyyi tuuti ci xayma gi. Ay njaboot yi yéen Ndakaaru la wala Sénégal gépp?
Waaw, Sénégal gépp la, Sénégal gépp la, mais bi mu tàmbalee itam dafa yàgg. Bi mu tàmbalee dafa yàgg. Peut-être que ni léegi nii la def benn rush ci jamono yi, muy diggante juin bi ak yooyu, muy 2023 bi. Mais arrestation yi commencé woon na depuis 2021. Am na ñoo xamante ni boobu ba léegi ñu nga fa, pour X ou Y raison, ñu ngi leen fa téye. Li ci yéeme mooy jugé wuñu leen, bàyyiwuñu leen ñu ñibbi. Kon gis ngeen ne loolu gàllankoor yi mu indi bari na, njàqare ak jaaxle bi mu indi ci famille yi aussi bari na.
Waaw. Justement, yéen noo leen di dundee loolu, yéen ñi nga xamante ne yéen ay njaboot yi am sa doom ñii depuis 2021 ba léegi seen dossier évolué, ñii en 2022, 2023 yu ni mel?
Waaw, jafe-jafe yi moom foo ko takk rek, man damay naan weesu na fa, parce que c'est à tous les niveaux. Par exemple, dans la cohésion familiale, boo xoolee, indi na benn grand vide, absence su njaboot yooyu. Da ngay yor sa doom, muy bu góor, muy mu jigéen, parce que ñaar ñëpp ngi ci biir prison yi, muy ko góor wala muy ko jigéen, muy sa jëkkër wala muy sa jabar, muy mag wala rakk, muy papa wala yaay wala doom. Ni ngeen meloon ci biir njaboot gi, ku ci nekk ci biir famille am nga rôle boo joué. Bu ñu demee ba kenn mu manqué ci rek, dégg nga, place bi mu occupé woon dafay nekk un vide boo xamante ni keneen du ko mën a combler à 100 %. D'autant plus que ne peut-être que ne sax léeg-léeg sax nit mu absenté, mais dañuy naan ndogalu suñu borom la, dafa wàññeeku. Kooku di nga indi Yàlla teg, xam ne mënoo ci dara. Mais bu ñu la nee sa doom dañ koo jël, nit ni yow moo jël sa doom, privé la ko, teg ko place, rawatina nag ci ay mbir yoo xamante ni mbiru politique la, dafay metti parce que daf lay teg ci benn incapacité boo xamante
Mais justement, madame Lucie Sané, bu ngeen tuddee seen collectif bi, seen mbootaay ngeen tuddee ko collectif des familles des détenus politiques, est-ce que loolu indu leen, est-ce que c'est pas tendancieux? Est-ce que yeeyu leen seen bopp bu ngeen nee détenu politique? Est-ce que war leen wax rek détenu simple wala ngeen seet beneen tur? Waaye bu ngeen ko waxee nii, day mel ni yéen ci boppam da ngeen ni politique, am déet?
Déedéet, déedéet, du ko mel, parce que boo waxee détenu rek yem ci, nga taxaw ne da ngay défendre détenu yépp. Man dama jàpp ne koo xamante ni dafa jàdd yoon, am affaire ak yoon, kooku dañ ko war a bàyyi ak yoon, ñu lijjanti ay mbiram ci yoon, parce que ay loi moo ñu tënk, dégg nga, ci société la ñuy dund. Mais ñoom dañu am benn particularité. Particularité bi mooy parmi les motifs yi nga xamante ni ñoom lañ leen di infliger, d'abord ñoom justifié wuñ ko. Da ngay jàpp doomu jàmbur rek, accuser ko.
Si am na ay chef d'inculpation quand même.
Waa, ci loolu lay wax ni chef d'inculpation yooyu, xam nga, dañu dem ba politique bi li mu yàq ci ñun sax dafa bëri, ndax bu fekkente ne on se permet que nga gis nit rek mu def lii, nga tuddee ko lële.
Wala mu wax lii nga téye ko fële. Rawatina bi nga xamante ni toujours sanction yi wala bu ñuy réprimander ci benn sens rek lañ koy gis, beneen sens bi dafay mel ni lu ñu wax ak lu ñu def rek, tout va bien, tout leur est permis. Mais de l'autre côté, soo waxee wala nga def wala nga xaw a yëngu wala nga wane sax ne man kii dama ko bëgg wala man kii damay ànd ak moom sax, automatiquement ñu ne kii daf ñuy nuire, nañ ko fi jëlee. Kon ñun mënuñ leen a tuddee lu dul ay détenus politique, d'autant plus que ci contexte politique lañ leen jàppee.
Mais justement, comme contexte politique la, par rapport à dénomination nag, mënuñ leen ko woon tuddee par exemple des détenus suite aux événements tels?
Waaw, man personnellement sax damay dee wax ne c'est des personnes arrêtées pour des motifs politiques, parce que c'est les motifs. Man, je parle des motifs. Peut-être que ne da ngay dem ba familiariser wu ci benn terme ñuy wax détenu politique. Bu ñu xoolee li nga xamante ni ñun suñu loi yi ak suñu réglementation yi amul attribution boo xamante ni qualificatif boo xamante ni jox nañ ko ces détenus là sur le plan politique, mais ci jëf bi ak jëfin bi, ci jëf bi ak jëfin bi moo ñuy may ñu tuddee leen loolu. Mais par exemple chef d'inculpation yii ñu wax léegi nii, pour en revenir, bu ñu nee xale bi dañ ko jàppee d'acte terroriste, nañ ko yóbbu ci yoon, ñu justifier ko, ñu àtte ko, ñu xool fan la dëgg nekk.
Mais madame, xam nga itam ñi ñu jàpp ñëpp mënuñ wax ni defuñu dara, mënuñ wax ni xëy na am na ñu def, am ñu deful. Mais dëkk bi tam gis nañ fi ñu taal fi këru jàmbur, gis nañ fi ñu faat fi ay bakkan, gis nañ sax ñu jël cocktail molotov dugal ko ci benn bus Tata, ay nit ñàkk ci seen bakkan. Xam nga mu ne su la wax ni ñi ñu jàpp ñëpp jàpp maali foro la am déet?
Merci beaucoup. Moo taxoon ma wax sànq à l'entame de mes propos que ne ñun duñu ne dañuy défendre les détenus, parce que même détenus yëpp, tel que soit délit yi ñu commettre, am nañu droit d'assistance du côté de la société sénégalaise, parce que ci ñun la ñu jógee. Moo tax ñuy wax ay maison d'arrêt et de correction.
Mais ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñàkk seen alal, ñu taal seen i kër, ñoom it amuñu ay droit am?
Ci loolu laa jëm si, ci loolu laa jëm si. Man bu ñu koy tënk, dañuy xool ne yaa ngi jëm ci côté violence, mais bu ñu xool, parce que defe naa ne violence acte la boo xamante ni dafay am lu koy susciter, day am lu koy susciter. Bu ñu taxawee ci kaawu mort yi, man jàpp naa ne pour parler bi ñuy def nii yëpp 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 ci réew mi, romb fi kaawu mort yooyu, kenn yeyul yàbb ci, kenn lijjantiwu ko, te ñuy ay doomu aadama comme ñun, ñuy jàkkaarloo à travers médias yi di xool de visu, ñu gis ñuy jël ay armes di tirer ci kaw askan, te ba léegi nii loolu éveillé wul benn conscience pour ñu jóg taxaw ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi wala.
Est-ce que da nga bëgg a wax ne ñi faatu yëpp nguur gi leen faat?
Non, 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 man du ma dem ci sens yooyu, voilà.
Daanaka loolu nga wax de, ndax da nga ni jël tiire ci kaw askan wi, loolu moom nguura. Police ak gendarmerie.
Non, loolu yow yaa ko wax. Police ak gendarmerie moom, ils sont identifiables ou bien elles sont identifiables parce que dañu am ay tenues. Donc bu ñu gisee ci image yi que ni police ku sol tenue policier moo tiré, wala kii tiré mu ngi accompagné par les ay forces de l'ordre lay àndal, donc ñoom bu ñu leen taqalee, bu ñu leen tuddee, ñoom ñoo taqal seen bopp. Loolu moom ku ci nekk da nga ci teg sa
Mais xam nga police ak gendarme, àdduna gépp am na ñoo xam ne dañuy sol tenue, am ñu solul tenue, am na sax droit am ay supplétifs, niñ koy waxee, ñoo xam ne dañ leen di jàppale ci wàllu sécurité. Ça aussi, ça existe, non?
Waaw, mais l'un dans l'autre, l'un dans l'autre, quoi qu'il en soit, li ñu gis ci ay images yi, ñooñu gisuñu leen ñu génnee ci biir kër wala ci biir askan di tirer ci kaw askan. Dañu leen a gis accompagner, comme li nga wax, soit des personnes yoo xamante ni sol nañ tenue wala soluñu tenue, mais ñu ngi ànd ak ñu sol tenue. Loolu moom kenn mënu koo weddi. Maintenant, gendarme la, policier la, nangam, moi je vais pas verser dans ça. De toutes les façons, tel que soit fu ñu mën a bokk ak fu ñu mën a féete ak lu leen ku leen mën a yónni, lu mu mën a doon, ay bakkanu doomu aadama lañ doon faat ci réew mi. Ñëpp waroon ci am njàqare, waroon ci am taxaw seetlu, waroon ci am nag matuwaay bu mat sëkk ba ñu lijjanti suñu doom yi di tëdd. Événement politique bu am ñu am ay mort, événement politique bu am ñu am ay mort, événement étudiant bu am ñu am ay mort. Yooyu dañ ci war a taxaw, dafa war a jeex ci réew mi. Te amoon naa ci yaakaar avec le président Macky Sall, parce que bu ñu ko xoolee fii jamono Abdoulaye Wade, 15 morts yi ñu fi amoon, ci discours am dama daan dégg muy wax ni bés bu ñu jëlee réew mi, lii dinañ ko élucider, lii dinañ ci def enquête, dinañu xool situer responsabilité fi mu féetee. Mais dafa mel ni moom ak magistère am loolu dafa gën a yokku. Kon loolu njaboot yëpp ñoo ci war a bàyyi xel, waaye kilifa yi ngànk réew mi, moo xam ñi nekk ci nguur la, moo xam ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk suñu bopp, que muy jàngu bi, que muy suñu xalif généraux yi, ñëpp ñoo ci am wàll. Mais rawatina nag ñun ñu jur njaboot gi, parce que doom yooyu ñu faat.
Seeni waajur ñu ngi fi. Man tey jii maa ngi taxaw di wax waxu détenu, mais man détenu yii ñu ngi leen di gis.
Yow, lan nga ci am, doom mbaa rak ci ñi ñu téye?
Man am naa ci doom, am naa ci ay parents, am naa ci ay xame.
Sa doom, fu ñu ko téye? Fii ci Ndakaaru?
Sama doom ñu ngi ko téye fii ci Ndakaaru, au Cap Manuel.
Ñaata juin?
Non, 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 depuis le mois de mars, événement amul, dara amul.
Mars 2021.
Mars 2022.
2023.
2023.
Lu xewoon booba?
Non, dara. Bureau lañ ko fekk rek jël ko, parce que jamono yooyu procès Mame Mbaye Niang au mois de février moo fi amoon, Mame Mbaye Niang ak seen leader bi muy Ousmane Sonko. Alors donc li fi xewoon xew fi, ñëpp gis ko.
Ah, sa doom day politique, Pastef lu bokk?
Man Waaw, man sama doom dafay politique. Man sama doom dafay politique. Donc ci loolu lañ ko jàppee, appel à insurrection, des trucs comme ça. Bon, c'est bon, mais man li gën a tax ma yëkkati sama kàddu, arrestation yi, ñi mu embarqué ñoo bëri. Comme ni nga ko waxee, gis nañ fi ñuy def ay casse, mais ñooñu di def ay casse, est-ce que du seen mécontentement la ñuy wone? Te noonu lañ ko mën a wone. Te casse yooyu, partout dans le monde où il y a eu des manifestations d'une certaine ampleur, dañ fay gis casse yu raw casse yi, dañ ko fay gis. Mais ñooñu, ku ñu jàpp ngay def casse, c'est un flagrant délit. Dañ lay jàpp, yaa ngi def casse, caméra yaa ngi fii, suivre nañ ko, liggéey nañu seen liggéey, ñoom ñi ko yeyoo ni mu waree, identifier nañ leen. Bu ñu leen jàppee, nañu leen juger, teg leen daan bi ñu leen war a daan, ñu tëdd seen peine, bu jeexee ñu libéré leen, ñu ñibbi. Encore une fois, ñun tooguñu wala jóguñu pour di wax ne non, da ngeen naa dem toj baax na, da ngeen naa taal baax na, non. Mais ba léegi nii, kii dem bay def loolu, ndaw bi dem bay def loolu, nañu jéem a gëstu, xool lan moo poussé ndaw bi ba mu yegg ci extrémité boobu. Parce que nit lu yëngu, li koy yëngal moo ko ëpp doole. Ki nga xamante ni par exemple mu ngi dund frustration, toll na ci tekki, tekkiwul, gis na ni soit baayam génn na àddina, yaayam mu ngi yor njaboot gi, munul ci ñoom dara, location bi metti na, dund gi cher na, frustration intérieure boobu nga xamante ni ndaw bi mu ngi koy am rek pour un rien mu indi ñëw. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel. Beneen bi mooy gis nañ fi ñoo xamante ni dañu seen appartenance politique mooy tax ñu téye leen. Appartenance politique, dégg nga, ay délit d'opinion, je pense que ne yooyu jarul nga ciy téye nit, privé ko de sa liberté, d'autant plus que ne sax c'est des gens yoo xam ne dañu am ay responsabilités au sein de cette société, au sein de l'administration. Ñeneen ñi, maanaam détenu yi daal, catégorie bu ci nekk mu ngi ci, catégorie bu ci nekk mu ngi ci. Ay délit d'opinion warul tax ñu téye ay nit at wala lu jéggi at.
Mais nag sa discours glissé na tuuti ci politique aussi.
Comment?
Yow da ngay politique wala politico?
Non, man politique gu ma. Kuréel gi politiqueul, parce que gis ngeen kuréel gi, détenu yi ñëpp a ci ami mbokk.
Georges.
Léegi nee nga amuñu assistance. Est-ce que ça veut dire que la plupart de ces détenus là yi nga xamante ne ñoom ngeen di défendre, ab avocat mënul accéder ci ñoom wala lu xew?
Assistance bi nekkul ci côté boobu. Avocat yi, ci man li ma xam, ah. Man li ma xam, avocat yi ñu ngi assister détenus yi, mais nombre bi moo bëri, te ñoom aussi seen liggéey bëri. Ñun dañ leen di jaajëfal parce que fayuñu leen, c'est de bonne volonté ñoo jóg taxaw pour dimbali njaboot ñi. Man xawma ci ku ñuy fay. Ci biir nag kuréel gi dinaay dégg njaboot yi dinaan: ñun de jëloon nañu avocat, fay nañ ko nangam, ñun de jëloon nañu avocat. Mais man personnellement mënuma ne avocat yi dañ leen fay wala nangam, mais damay am foi ci samay naataangoo li ñuy wax.
Ci yan condition la ñu nekk, ñi nga xamante ne au moins xam ngeen ci seen i condition, ndax yenn saay dañ doon dégg ñeen ñi di grève de la faim?
Waaw, mais ñoom grève de la faim yooyu ñu doon def, seen condition yu dérisoire moo ko waral. Benn, yaa ngi jàpp nit ki, li nga koy tuumaal, loolu dañ ko waroon a atte en flagrant délit, ñu xam bu dee moo def mu tëdd sanction, bu fekkente ni deful ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Loolu amul. Ngay dugal ay liberté provisoire, ñu koy rejeter de facto. Beneen bi mooy condition de vie yi nga xamante ni moo nekk Rëbës. Ku nekk xam na ne Rëbës dafa surpeuplé woon.
Fees na dell fi mu toll nii.
Dafa feesoon sax. Ñu ñëwaat jàppaat masse bu toll noonu, ay adolescent nekk ci.
Te bu fekkee ñi ñu jàpp am na ci ñoo xam ne ay délit lañ leen teg, téye leen lu ëpp 6 weer, détention préventive, détention provisoire. Loolu tam moom jaaduwul, lu ñu war a àtte.
Ah, yaa ko wax de, jaaduwul, dañ leen war a àtte. Rawatina sax bi nga xamante ni sax li ci ëpp, je vous dis que ne li ci ëpp Présenté nañu ay garantie yoo war a mun a tax ñu bàyyi leen heure bu ñu leen soxlaa ñu jël leen. Ça, c'est le minimum. Déjà ñu ngi amoon problème mu contenance ci biir prison yi, nga jëlaat ay lim yu takkoo noonu dugal leen, boole ci ay mineurs, boole ci ay étudiants, boole ci ay médecins. Donc couche sociale boo xamante ni vraiment mun nañu wax ne seen place, c'est pas la prison, c'est pas la prison. Ñooñu da nga leen teg coono boo xamante ni torture psychologique boo xamante ni kenn mënu ko naatable. Vraiment jàpp naa ne politique bi warul woon a mun a yegsi ci situation bii ñu indi tey jii, parce que dara jaru ko, dara jaru ko.
Ngeen taxawal ab collectif. Est-ce que jokkoo ngeen ak ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi yoon, juge yeeg ñu ni mel, ak ñi nga xamante ni itam ñoom ñooy kilifa yi réew mi, ngir exposer leen li nga xamante ne moo leen métti ak li ngeen di dund?
Waaw, xam nga ñun fii Sénégal, gise fi ak kilifa dafa jafe, surtout ñun du côté du Sénégalais lambda. Da ngay dem soxla par exemple benn ministre, mun nga daw ginnaaw cabinet am pendant 2 mois doo ko gis, doo ko dégg. Ñun li ñuy user mooy à travers les médias, ku ñu offrir un plateau, ñu ñëw toog, ñu yëkkati suñu kàddu, am yaakaar ci ne njiitu réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nguur gi dinañu dégg. Te xam naa ne dégg nañu, ndax situation bii xew ci réew mi amul kenn ku ko umpale, du ñu ci biir réew mi, du ñu ci bitim réew. Amul benn organisation boo xamante ni situation du Sénégal, dégg nga, umpale nga ko. Xanaa kañ dañ ci wane benn indifférence manifeste boo xamante ni vraiment en tant que nit ak nit, nit ak dëkkandoom sax rafetul, jekkul, jaaduwul, ndax nag njaboot gi ñun ñëpp ñoo leen bokk njaboote.
Jërëjëf Lucie Sané, nga nekk njiit coordinatrice collectif mbootaay bi ëmb ñi seeni njaboot nekk ci kaso bi te ñu téye leen ci xew-xewu politique yi fi amoon ci jamono yële ci Sénégal. Seen xeex bi ngeen ne ngir ñu bàyyi leen baa ñu àtte leen, lan moo ci pàcc bu ci topp ci li ngeen bëgg mu sotti?
Ñun li ñu bëgg du mu sotti mooy que ne daal.
Acte action yi ngeen prévoir prochainement pour ci seen taxawaay bi.
Voilà, acte yi nga xamante ne prévoir nañ ko déjà, li may def nii rek bokk na ci, muy les sorties médiatiques, parce que ñun mënuñu xuloo, mënuñoo xeex, ndax du suñu cër. Kon mënuñu lu dul yëkkati suñu kàddu, askanu Sénégal di ñu dégg, askanu bitim réew di ñu dégg. Boole ci nag di waxaat le président de la République que ne njaboot gi njabootam la, njaboot gi njabootam la. Am na ñoo xamante ni sax ay nit lañu ñoo xamante ni xëy na ñu ngi ci kaso bi, qui ont commis des délits, dégg nga, de droit commun, ñu ngi leen di élargir en justice. Pourquoi pas doomam yi?
Jërëjëf Lucie Sané. Kon jërëjëf Georges, jërëjëf Fati.
Maa pare ngeen ngir gunge suñu gaynde yi fële ci Abidjan à partir du 10 janvier. Retrouvez la promo spéciale Coupe d'Afrique des Nations chez Soumari.com. Ay téléphone à partir de 21 900 francs CFA, des cuisinières à partir de 72 500 francs CFA, climatiseur à partir de 134 900 francs CFA, réfrigérateur side by side à partir de 395 000 francs CFA. Daaj dëpp gi nag mooy suñu téléviseur smart yi ànd ak qualité d'image bu exceptionnel, ngay seetaan mel ni ku nekk stade, si ñëkk yu amul fenn. Ma ni lii bu mu leen rëccuwaay, dama ne commande.